Waaw, gis nga ci terrain bi moo nekk nii. Liggéey bi léegi saa yi démb laa ko pare ko. Waaw, lépp mu ngi nii. Lii mooy booy jógee côté montagne ba jàkkaarloo ak station bi, centre bi mooy kii bu Sonatel bi. Léegi moo nekk nii, maa ngi ci terrain bi nga dendel. Léegi nii mooy espace bi nga xam ne moom ngay desee ci kanam, moo nekk nii. Gisoo yoon bi ma la doon wax, defar nañ ko léegi, mu ngi nii, moo nekk nii. Léegi fii mooy sa kanamu terrain bi. Voilà, gis nga ko ak borne bi, dama ko delloowaat ci kaw, gisoo ko nii. Léegi terrain bi mu ngi nii, maa ngi jël côté bi jàkkaarloo ak autoroute bi. Voilà, gis nga oto yi di dem nii. Voilà, côté bi jàkkaarloo ak autoroute bi moo nekk nii. Waaw, buñ ko clôturer dafa xaaw a kii, moo tax pour jël ko dafa xaaw a nekk problème. Voilà, gisoo ko nii. Yeneen bâtiment yi nekk côté pont ba ñoo nekk ne le. Léegi sa bos moo nekk nii. Voilà, mu ngi nii. Bi mooy beneen borne bi yi féete ci kanam. Voilà, gis nga ko nii, mu ngi nii. Waaw, lii mooy mbedd bi jëm ci côté autoroute ba nële. Voilà, mu ngi nii. Léegi ma jëlee ko côté kii bi jàkkaarloog penku bi, comme booy jógee ca pont ba. Voilà, mu ngi nii, mooy trois rangs yi. Voilà, booy jógee wàcce pont ba di ñëw, côté boobu moo nekk, moom laa jàkkaarlool nii. Waaw. Léegi nii tam mooy mbedd bi jëm ci côté pont ba encore. Kër yi la wan ginnaaw, lii mooy mbedd yi côté autoroute bi, mbedd boobu bi nekk ci sa ginnaaw. Voilà, léegi maa ngi koy jëlee côté bi jàkkaarloo ak kër ñoom Ndooy, mooy booy boobu, booy Ndooy. Voilà, léegi lii côté bi mooy côté bi jàkkaarloo ak seen kër. Seen kër mu nga nële ngay seen. Voilà, moo nekk nii. Yaakaar naa lii nga ma newoon naa la ko defaral. Waaw, mu ngi nii, terrain bi mu ngi nii.